Jërëjëf Medina TV ak Saltige Fatou Ngom. Léegi loolu la ñuy wax Medina TV ak Ajaratu Fatou Ngom Saltige, ndax ñu bëri say révélation, waxtaan yi ngay def ci wàllu xam-xam, ci wàllu actualité, ci wàllu people, ba ci combat yi ñu jógee ak wàllu sport. Wax dëgg Yàlla it nag yaa ngi koy def fii nag. Am na sax ci wàllu sport ñoo xam ne ñi ngi yëngu ci wàllu MMA, ñi ngi nekk États-Unis wala France wala Italie, lu mu musul wax ci wàllu média, ñooñu yaa ngi leen di faral di ñaanal. Ñu ngi nuyu Jean Paul, dañ ne woon sax duñ tudd turam. Ñu ngi nuyu it, wax dëgg Yàlla, doomu sénégalais yi nga xam ni ñi ngi nekk foofu di jouer ci wàllu MMA. Maire bi daf ciy yëngu nag, wax dëgg Yàlla, ci ñiy yëngu ci wàllu sport, parce que sport da ko bëgg daal, malgré que mag la, mais dafa bëgg sport. Alors Ajaratu Fatou Ngom Saltige, ci wàllu xam-xam sax tey dinañ ci waxtaan ak yow, mooy jafe-jafe jigéen ñi nag surtout ak góor ñi, ak wàllu pommade yi nga xam ni garsa garsa la, ak góor ñi nga xam ni seen man wi dafay wàññeeku. Mais combat Eumeu Sène Tapha Tine bi suba la incha Allah. Defoon nga sax révélation yi temps yi passé, génnaat ci beneen site wax ko ak ci Medina TV ni di nga ci wax loolu, di nga ko leeralaat tey fan la toll ci combat bi, ñoom ñaar 50-50. Kan nga gis ni jàpp nga ni kii moom moo gën a taxaw pour daan? Li ci des nag mooy ci wàllu xam-xam, mais dañ lay bàyyi nga nuyoo, ñu soog a ñëw ci xam-xam bi, ñëw ci làmb ji. Bu leen yàkkamti nag.
Allo, asalaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyuwaat quartier bi, di leen siyaar, di leen balwaq te di leen bal, di nuyu sama sëriñ sëñ Bay Si Mansour Tiwaawan. Yal na Yàlla sàmm ko, sàmm njabootam. Maa ngi koy nuyu, di ko jox loxo, di jàll ca bokkam sëñ Muntaxa Mbàkke, di ko siyaar, di ko ñaanal jàmm ju sax dak yen bi mu yenu, yal na ko Yàlla woyofal. Di jàll Tiwaawan, Njaasaan, di jàll Kër Baay Laay, di jàll Thiénaba Seck, di demit nag Medina Baay ca waa Kër Baay, di leen siyaar yéen ñëpp, di leen ñaan yokk ak barkeel ak gudd fan. Li ñu yenu yal na ko Yàlla woyofal ci barke Seydina Mohamed.
Jërëjëf. Ci barke Yonent Yàlla Muhammad. Ajaratu Fatou Ngom mu Serigne Babacar Sy, wax dëgg Yàlla dinañ ñëw sax ci ndaw ñi nga xam ne ñi ngi forcé di dem ci géej gi. Koo ci tàllal micro danaa la suba bu mu amoon xaalis dem. Loolu la diñ ci la, parce que it nag lan moo tax ñuy dem it, yaa ngi tere xale yi, di tere xale yi ci ndox mi, mais cause bi tax ñuy dem it bëgg naa tey nga wax ci lan la. Dëkk bu métti la, même yoonu Nicaragua bi, Amérique bi mi ngi toj, kenn xamut dëgg la. Gaa yaa ngi ciy dimbale xale yi ci wàllu sarax, mais dëkk bi dafa wéet léegi, góor amatu fi, ñëpp dem nañ, jigéen ñi sax a ngi dem. Donc nag Ajaratu Fatou Ngom mu Serigne Babacar Sy mu baax mi, wax dëgg Yàlla, avant combat Eumeu Sène bi ak Tapha Tine, tey émission bu gàtt rek laa bëgg ñu def ko, ne ku yéex nag doo dégg li muy wax. Jëlal sa temps nga déglu, numéro yi mooy affiché ci bas d'écran bi. Alors Ajaratu Fatou, souvent dañ lay faral di déglu, bëgg nañ sax tamit ci muccuk Ousmane Sonko, lan nga gis ci moom après? Parce que vraiment doy na waar te gëj nga ci wax. Mais ci wàllu xam-xam, léeg-léeg dañ lay gis ngay café rab. Tey dama bëgg ñu waxtaanee njariñu seet ak wàllu rab. Mais rab souvent dañ naan la ki koy gën a ñàkkal fayda mooy kii affaire am di gën di tàgga témbe, parce que mi ngi koy yàqal.
Waaw, boo déggee ñu naan rab, rab lu am la, ku ko xeeb dala jàpput, ndax rab dëgg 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 ku mu dugg dana la um, dootoo am dara, danga sonn, di nga am naqar, feebar yu sew sewaan du jóg ci yow. Waaw, tey rab du ñëpp ko mën a faj de. Rab ña ko man dong ñoo ko xam. Rab kenn du ko jàng, moom moo lay dugal boppam. Rab kenn du ko jëggaani, kenn du ko jënd, kenn du ko jàng. Léegi nag rab gone yi dañ koy foye, te rab di su ko foye.
Rab di su ko foye foofu ci beneen domaine la ci wàllu seet, mais dañuy ñëw ci li nga xam ni mooy ñi nga xam ni rab da leen di dugg, te nee nga rab kenn du ko jàggaane, maanaam da nga koy judduwaale. Mais ci kaw judduwaale boobu, soit am na bu baax wala am na bu bon, parce que souvent dañ leen dégg naan bii da lay yàqal wala bii da lay protéger ba kenn du la mën a def lu bon.
Waaw, rab, boroom rab dëgg da koy protéger. Boroom rab dëgg boo ko liggéeyee du jàpp. Waaw, waaye nag su la meree, laaj lay sarax, defoo ko, mu mere la, day toog fee di la xool, du seetaan de, dina la bàyyi ba nga sonn mu door a wallu ci kaw nga def ay saraxam. Waaw, rab nag du ñëpp a ko man.
Faju rab du ñëpp ko mën.
Déedéet, faju rab du ñëpp a ko man. Danga koy judduwaale mbaa nga doon ko ci say waajur.
D'accord. Rab léeg-léeg nga dégg nit na la amul, te des fois ngay gént di gis yoo xam ne leer na la lii rêve la wala lekk ba suur la wala rab moo lay feeñ.
Déedéet, rab lay feeñu. Am na ñaan yoo xam ne sax boo ko dee def guddi goo tëddee rek te nañu la woon. Waaw, guddi goo tëddee maam yi dalay seet si. Maam la nag, boo déggee ñu naan maam la mooy donoo. Waaw, rab donoo la nag.
Wax dëgg Yàlla. Am na ñoo xam ne rab da leen di dugg, ñu di ko xeeb, ñii kay kayee ka def yu kenn xamul, ñu naa dafa réew ak nii la mel. Déedéet, rab la. Rab bu la jàppee dëgg, ab dof lañ lay teg. Rab bu la jàppee dëgg, doo mën a yóotu dara ba jot ko. Rab bu la jàppee dëgg, dala yàqal lu bari.
D'accord. Ba tey ci gàttal, ñetti pause yu ndaw rek bëggoon naa nga ñëw ci ki mu jàpp. Waxuma bala ñu ñëw ci wàllu doom bi sa waajur doon def ba léegi, ñu ngi la ciy sant di la gërëm. Waaye ci ki mu jàpp, yan cause ngay gis, yan signe ngay gis xam ni kii dafa amee rab? Yan signe bëgg naa nga ñëw ci.
Xanaa yéen signe yi muy def mooy dootul ànd ak sagoom. Lu ñàkk ànd ak sago, da ngay jóge fee mer, xol bi tàng jër, ngay mer di fët fëti, doo mën a nekk kenn. Du toujours nag mu dikkal la, ndax da lay dikkal rek par bés. Waaw, foo toll di mer, sa fit di tëf tëfi, couple bu ànd rab nekk ca jaxasoo la ñu bëggante bëggante bëggante, bu ñu soree day seen xol yi day jege, ku ne nam sa morom, waaye bu ñu jegee coow leeg histoire bi ne gàññ. Loo tax rab day dëddale. Rab, ku rab jàpp dëgg dof la.
D'accord.
Ndax doo def yëfi nit, doo wax waxi nit, fit bi day dem, coow li day bari, xuloo bi day bari, te boo fa jógee bu la bàyyee nga mel ni ku ko mësul woon a def.
Nee nga sax am na ñoo xam ni place bu ñu dem ñu dàq leen, kenn du leen bëgg.
Waaw, rab a koy def. Dem ci place, yaa ngi dem di li commencé liggéey ne da ngay liggéey. Yow bala ngaa liggéey, seetal saw rab ba xam lu mu bëgg nga defal ko ko saraxam. Boo demee sa liggéey dina nangu, di nga ànd ak jàmm, jàmm nga fay nekkee. Waaye jikki-jikki am place rek doo dem, wala nga am feneen fooy dem doo dem fa, te tàgguwoo say maam, na la leer ne yàqule du fay du wees foofu, parce que dangay toog ba yàgg dootu fa bëgg a ne. Foo toll ko jóg nga xuloog moom, mer, doo jubóog kenn, kenn du la bëgg.
D'accord. Léeg-léeg nga seetal nit ba mu yàgg, rab dina jàpp nit ba nga xam ni sarax maanaam du ko sax def, du ko sax farataal.
Waaw, da rab bu la jàppee dëgg, ñu digal la sarax pour bañ nga def ko, pour mu bañ mu bëgg a am ndam, da lay téye pour nga def sarax, dana ah léeg-léeg da koy saboté.
Waaw.
Loolu rab da koy def, waaw.
Man dañoo toll ci jamono joo xam ne ku jug rek ne day faj rab. Ñenn ñi nag dañ lay calmer une semaine, 2 semaines, mu arrêté. Nekk fekk mënuñu ko carrément. Ki nga xamante ne moo mën rab, mën koo dindi ci nit, ndax mën na tàqale nit ki ak rab définitivement comme ni nga koy
Gis nga, tàqale nit ak rab baax na, baaxul, ndax xam nga lu tax rab bu bon bi nga xam ne dalay def lu bon loo nga xam ne dangay saya ko fu ne nga di fa dugg ak kenn di def lu warul. Ndax rab kat dina dem ba ci jigéen wacc jëkkëram dem mu xiir ko ci geneen góor. Rab dina def loolu de.
Mais li soxna si wax, est-ce que rab dinañ ko tàqale nit? Est-ce que rab dinañ ko jaxase? Est-ce que newul da nga koy neexal mu soog a may nit? Est-ce que
Rab dee su ko tàqale ak moroomam, ndax rab bu la tànka mu ngi ci yow nga di ko neexal, li nga bëgg dala koy defal. Waaye su la wax ah.
Ñii mënaatu.
Ñii mënaatu loolu ñoom xam ak Yàlla, ndax rab da nga koy judduwaale, mbaa nga doon ko ci sa famille, mbaa nga juddu yem ci dégg ko ñi daan ko def.
Du ku jug rek faj.
Waaye ku jóg rek na damay faj, ku jóg rek loolu ah moom de. Waaye dama wax démb ak barki démb rek, gis nga fi mu nekk ne dërëmam nit boo ko lekk te lekkoo ko ci yoon, yomal xëyam da nga koy fay. Kon nag nan ko seet te di ko teg ci yoon te Yàlla tax. Rab des koy judduwaale, mbaa nga fekk maam ya di ko def.
La ilaha illallah. Loolu leer na de soxna si. Léegi nag dañuy ñëw ci côté jigéen ñi, mooy li madame wax, koo xam ni ci gàttal rek, sëñ Saliou de 10 minutes la, waaye dañ koy tënk rek. Waaw, ok. Ku mënta sëy, jigéen boo xam ni day gis ñu baax, da nga ko ciy faral di wax, mais mënul fexe ba sëy.
Waaw, loolu rab da koy def. Nii la ni jigéen ni ngay fiiree sa jabar, sa jabar dina li fiire noonu la rab di fiiree jabaram. Te ku juddu judduwaale nga rab. Su ko defee te kat xam nga ci ku mu gën a rab, ku mu gën a làqu, ku rafet, jongo ma la gën a rafet. Rab jinne wallaahi jongo ma la gën a bëgg, wala waxambaane bu baax.
Da lay dëj rek.
Da lay dëj. Boo nee salaamaaleykum, kees kees dina di nga toog waxtaan jàmm, waaye soo xasee wane jàmm dootoo ko bëgg, mbaa ndaw si ngay seet dootu la bëgg a gis, da lay daal di won ginnaaw. Raba leen di dëddale.
Te jigéen ñooñu dañ fi bari.
Waaw, jigéen ñooñu gaañ kay bari na fi. Téye sam jur tànk génnoo li mu bëgg, dootoo am doom.
Loolu dinañ ci ñëw, mais dugg ci néegu sëy mu tas ko.
Raba koy def. Dugg ci néegu sëy ngeen bëggante ba noppi.
Te jaar na lu yàgg.
Te su ngeen toogee di wax, du ngeen mën a wax jàmm, te ku ci génn sa morom di la séentu.
D'accord.
Kenn mënta tàqali ko morom.
Mënoon ñoo xam ne dañuy dugg ci sëy, mën nañ tegle ñeenti mariage, dugg génn, te pourtant dañuy bëgg a sëy, da leen di metti, fépp la ñuy toog di ñaxtu: man damaa bëgg a sëy mais aw ma chance su jëkkër.
Nee na am na ñoo xam ni dañuy bëgg sëy, Dugg ci ñeent mariage ba juróom, moom la soxna si wax léegi, waaye du fuñ dugg rek génn, te ndeysaan dañ koy bëgg quoi.
Waaw, raba leen di dàq. Boo amee rab dëgg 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 dëgg, soo duggee ci sëy rek, tànk joxoo ko li mu bëgg ba ñu defaral la ko, wallaay sëy boo dugg mu tas ko.
La ilaha illa.
Dina lay dëddaleeg këla ka nga gën a bëgg, dina la dëddaleeg sa ndey ba sax, dina la dëddaleeg sa baay ba du ngeen mën a wax jàmm.
Am na ñoo xam ne sax da leen di bàyyi bañ am ak ñoom ndaw si ak doom ba pare ñu fase ko.
Waaw, rab ba tas ko.
La ilaha.
Dina fekk sama yaay damaa bañ wala sama papa damaa bañ, kenn du jur bañ, raba leen di tàqale.
Kon rab yaay booy lu doy waar la.
Ah.
Xamante ne nit ku nekk kon war ngaa mën a gëstu sa rab, li mu bëgg nga ko koy
Nga di ko ko neexal.
Waaw.
Boo ko defalee li mu bëgg, dina la defal li nga bëgg. Waaw, nga am jàmm.
Chettt, yaa ci wóor.
Ah.
Loolu yaa ci mën de.
Ah, Yàlla day moom man, kenn du fëgg sa dënn.
Mais des fois.
Man Yàlla rek la.
D'accord, léegi dañuy ñëw ci côté, jeex na léegi, mais soxna si dafa am ci lu ñuy ñëw ci côté seet bi bala ñuy ñëw ci wàllu rab, wàllu njurum doom bi, tëj émission bi ci làmb ji fa la ñuy tëjee, ah, parce que lu bari si lu ne ci moom dafa bari, ñu bari xam nañ ko sax nag ci wàllu ci la ñuy tëjee ci wàllu ngóore gi, mais li mu wax léegi ci wàllu li nga xam ni moo jëm ci wàllu seet, des fois dañuy gis da ngay kafe dara sax, yow yeewu rek na li ma gis côté bii de baaxul, xëy rek mu am.
Wallaahi waaw.
La ilaha.
Dañ la koy dee, dangay toog di waxtaan ak nit, am lu mel ni lëfal la dox ak ginnaaw dara, nangam ak nangam dina am, saw nag sa naaw dana rëf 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 mbaa nopp bi yuuxu, day am.
La ilaha.
Waaw.
Léeg-léeg it dañ lay gis nga naan yor nga ay sët yoo xam ni sax des fois sax da nga leen koy tere, ndax luñ la ci wax sax day am sa kër.
Ka gën a tuut ci sama kër, boo fa toogoon tey ji mu seetal la, lu mu la wax danga koy teg bët. Gone ga sama sëtaat ba gën a tuut, boo toogee mu seet la. Loolu nag ci maam yi la.
Non la.
Doonoo la yàq, doonoo la ci mbaam. Waaw.
Leer na ni kon est-ce que tey relève yi amul koo xam ni malgré que Yàlla na la fi Yàlla bàyyi, dafa mel ni même bu dee defatoo sax kooka ma nga ci yoon wa pour jël affaire.
Xale bu ndaw bu tuuti boo ci jël mu def la mu daan def, te lu mu ci def day am bu ci Yàlla àndee, ndax da koo doon.
La ca maam su ko.
Waaw, mu ngoo ko maam yi sax la sëtaat, sët yi ak sëtaat yi sax la rab gën a jox bopp.
La ilaha illallah.
Kon daal ku bëgg wàllu seet bu sell, bu leer, bu wóor, boo xamante ne duñ ne la bu gudd beeg bu gàtt bi.
Waaw.
Si Ajaratu Fatou.
Waaw, ndax ku gudd da ngay gàtt, ku xeesu da ngay njool. Waaye yow nit ku xees kii def na la nangam mbaa wax na la nangam, moo ne loolu da nga koy layoo yemal xëyam de. Nit du tege kenn, waaye boo seetalee nit boo amee rab, rab bi téye ko dox sa diggante kee sax man nga ko xam na, xam nga saraxam, boo génnee saraxam ni rab bi da lay defal li nga
D'accord, yéen nag bi ngeen daan faj yàgg na, mais booba monde virtuel melut ni sëñ Saliou. Mais léegi su ngeen toogee yéen ak at bi nga am yow, Yàlla na la fi Yàlla bàyyi, ñu gis ni léegi comme ni ko soxna si waxee, dañuy dem di jënd layu teg wala jënd yi peta wala jënd yi xàmb, te alors que lii ndono la. Est-ce que loolu yéen amu leen ci part? Ban message ngeen war a yedd xale yi?
Xam nga bu fekkee xam nga da ngay def nii, bu fekkee boo ko déggee dañu naan moo kii kat day siisaate nangam ak nangam, te du loolu de. Faj seet dafa am aas, dafa am foofu war a toll. Man boo gisee ma di ko tere sama njaboot, loolu la. Dafa am foo xam ne boo fa tolloo doo dem ci ceet. Xale bu ndaw bu tuuti waragut a seet, waragut a seet, ndax rab boo koy foy rek muy daw di dikk ci yow. Booy foy rab rek muy daw di.
Surtout loolu.
Waaw, nga di ko fowantoo nii day daw ñëw ci yow. Waaw, léegi nag rab mën na laa xiit sax nga wax loo xam ne amoo ko, mënoo ko wax, loo mënut, def loo mënut, ñu ne diw mënut. Déedéet, rab dëgg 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 da nga koy doon, rab dëgg dëgg da nga koy xam, sarax ba dëgg dëgg da nga koy xam. Waaye tàndale foog defe naa ne nan dangam, déedéet. Fëgg sab da nit ne maa man, te kenn mënut, Yàlla moo man. Yàlla nuy may, moom la nuy ñaan, Yàlla moo am tey maye. Nan leen ci boole Yàlla te bañ ko ci génne, ndax Yàlla sunu borom kat loo ko génne mu bàyyi la ak moom.
Boo ko génnee bu la bàyyi ak moom it dara doo ko am. D'accord, jërëjëf. Léegi bala ñuy ñëw ci combat bi it, sëñ Saliou, am na pommade yoo xam ni ci la ñuy ñëw ci wàllu njurum doom. Pommade bii ngeen di gis, sachet bi mi ngi tudd Takarnaase. Takarnaase bi Ajaratu Fatou Ngom moo ko liggéey ci loxoom. 20 plante ak ñaar la ko liggéeyee. Ci biir 20 plante ak ñaar yi dafay dindi infection. Infection bi muy dindi mooy non seulement sa naq day raxas ba naq bi day yokk mandiw bi.
Infection moo sonal jigéen ñi sax.
Infection sax dafa sonal jigéen ñi, kon góor ak jigéen da koy utiliser en même
Jigéen bu nekk da koo war a am këram bii.
Góor ak jigéen mun nañ ko utiliser, sëñ Saliou.
Góor ak jigéen mun nañ ko utiliser en même temps. Ba pare, li am solo mooy dafa sonal jigéen, te boo ko utiliser dafay raxas.
Waaw, ayca, mi ngi noonu, muy produit bu naturel boo xamante ne ay herbe ak ay plante lañ ko defaree. Comme ni mu ko waxee, nee naa leen bépp jigéen tàqale ko woon ak li nga xamante ne moom mooy infection, parce que dina raxas sa biir ba mu set, dina dindi lépp loo xamante ne tilim tilim la ci sa biir, waaye dina yombal li nga xamante ne moom mooy sa fertilité, maanaam nga ci nga bëgg a jur doom, Yàlla mën na la ci suturaal bu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw, ndax biir bi da koy raxas ba dara du fa set, lu ñëw rek day toog.
D'accord, ci côté góor ñi it dafay yokku maniwu góor ñi, ba pare day yokk sa booy sëy ak sa jabar, di nga am ànd ak moom lu yàgg, di nga ko satisfaire te doo daanu, incha Allah, da ngay yéex a jot sa bopp, dafay yokk maniwu.
Moom moo baax ci impuissance sexuelle, muy produit bu naturel rek, amul effet secondaire. Bu nekkee da ngaa nekk góor néew kàttan, kon moom moo ci mën produit boobu le góor da koy utiliser comme jigéen. Yéen ñi nekk ci situation boobu rek, daw si leen seet si ko gaaw, du ngeen ko réccu.
D'accord, dañuy ñëw nag ci madame ci pommade góor ñi. Boo gisee ñu koy résumé, âge bi mu am ak mag bi moo tax ñu koy waxal suñu bopp. Pommade yi dafay yokk awra, en même temps da koy dijjal, ba pare da ngay am envie ànd ak sa soxna. Léeg-léeg nga rab jàppal ba nga xam ni doo mën a am sax envie ànd ak sa jabar, bu la laaj bu la tegee loxo nga ni ko bëggatuma, mais da koy yokk en même temps.
Ayca, mi ngi noonu. Kon produit bi, nee naa leen moom mooy régler kër yi, bi mooy la solution, day régler kër yi te benn coow du jib. Yow mi góor, yow mi nga xam ne sa awra dafa ndaw comme ni mu ko waxee, wala sa jabar yëgul boppam, daw sil gaaw si produit bi nga xamante ne nee naa leen ay produit yu naturel la, amul benn effet secondaire, fait à base de plante kese kese kese. Incha Allah soo ñëwee, nee naa la lépp la naqari woon sa biir néegu sëy rek dina la neex, ndax solution bi fii la nekk.
Ci côté jigéen ñi rek laa bëgg ngeen ñëw ci yéen ñaar directement ci wàllu taxawaayu jigéen ñi, ñëw ci làmb ji.
Ayca.
Làmb ji nag foofu laa bëgg nga ñëw ak moom, mais bëgg naa nga ñëw ak moom ci côté jigéen ñi nga xam ni mënuñoo am doom, rab yi cause yi mu koy def, changement couleur règle, yéen xam ngeen li leen di dal, te loolee moom mi ngi koy fecc, te loolu jigéen bu muy dal doo mën a gaaw a jël ëmb.
Ayca yaa booy, mi ngi noonu. Kon muy point bu am solo boo xam ne sonal nañu ñun jigéen ñi. Daanaka jigéen ñi ñu bëri dañuy dund nii rek, mais dee nañ, kër yi neexatul. Boo toogee 2 ans, 3 ans dugg ci sëy amoo doom, ñu commencé la tapas, dangaa ay gaaf, dangaa jaasir. Tey ki nga xamante ne mooy jigéen yaay toll ci situation boobu, lan la mën a xaar ci yow?
Lan la mën a xaar? Xam nga rab dina ko def, waaye nag la fa maam yi daan def mu ngi fi. Am na loo xam ne boo ko defee danga loo ko lii muy poudre bii ma wax, maa ko liggéey sama loxol bopp. 20 garab laa ci def yu bokkut.
Loolu ñëwal ci bitéel bi.
Ñaareel ba, butéel bi ma lay jox, soo ko naanee booy saw di nga gis ne muy def ni muy raxase sam naq. Lee boo ko naanee, bu la fekkee soccet ci biir wala loolu ñu naan fibre wala tis, da koy dindi, di ko daggat, nga di ko saw ba mu jeex tàkk. Loo boo gisee nag, man bu ma lay faj du ma la faj benn yoon, du ma la ne benn yoon laa lay faj de, ndax mënumaa faj, Yàlla moo mën a faj. Waaye xam naa tegtal yi, xam naa garab yi, xam na ni ko sama maam daan defee. Su ma la ko defalee, bu fekkente ne saw rab dafa dëgër bopp mbaa li may faj ci biir wéragut, di nga ko faju ñaari yoon ba ñett, waaw.
Ayca, kon yaay traitement lay doon.
Waaw, traitement lay doon. Du ma la faj benn yoon, du ma la faj ñaari yoon, waaw.
Jigéen
Bu ma demee ba nga xam ne toog nga ba am 3 weer yoo gisut fóot, boo ñëwee dinaa aar sama ëmb.
Foofu laa bëggoon ñëw yaay. Jigéen ñi nga xamante ne dañuy am difficulté, seen règle yi day yéex, duñ day retard lu bëree bëree bëri, te ku ne xam ne ne règle lu war a génn bu génnul rek mi ngi lay gaañ.
Waaw, régal bu demee bay bëgg a génn te génnul rek, day feebar jigéen ji, dalay teree am doom. Ndax bu fekkente ne sa régal ñëwut, mënoo fexe ba am doom. Régal ji bu ñëwee ba set sa ubal, boo àndee sa borom kër, ñaari ndox yooyu moom la Yàlla sunu borom di boole mu doon doom, waaw.
Yaay, ndax tamit ñàkk am sutura bi nga xamante ne léegi da ngay gis comme ñun ñi nga xamante ne xale yu ndaw yi kuñ ci takk buñ nee laabaan nañ la nga jël sër ba tàllal, ndax loolu lépp tamit bokkul ci li nga xamante ne mooy indi ñàkk am doom yi?
Loolu it day dox yaradal. Boo déggee ñu naa yaradal, jur mu dee taxut a yaradal. Yaradal di nga jur mu ne léegi te du faj gàcc, di nga toog doo am doom, te génn sa kii, génn sa sër bi di ko wone, bët yëpp du ko xool, bët yëpp du ko xool, ndax am na bët yoo xam ne bu ko xoolee dootoo gaaw a am doom, mbaa da ngay sonn.
Ayca yaa booy, ñu dëgmal combat bu am solo, combat bi nga xamante ne génn nañ ci muy Modou Lo Ama Baldé. Ñëpp gis nañ liggéey bi nga xamante ne def nga ko ci, macha Allah. Waaye bii paa itam Eumeu Sène moom moo war a laale ak Tapha Tine, mu nekk combat boo xam ne itam kenn ku nekk rek yaa ngi ciy wax, waaye man nee naa leen Maman Fatou Ngom rek moom moo ma doy ci combat boobu la yaay.
Waaw, combat bi nag kay daan moom Yàlla sunu borom xam na ko. Moo koy ka jël victoire ba, Yàlla xam na ko. Waaye bu ma doon teg man tey teg Eumeu Sène laay teg ci moom. Waaw, ñaari balaax la ne nag li ñu naa 50 ak 50 moom loolu la. Waaye nag bu ma doon teg ci Eumeu laay teg.
Yaay, lan moo tax ngay teg ci Eumeu Sène tamit? Est-ce que nekkul kon Eumeu moo xaw a jekku?
Ah, xam nga dafa doy waar. Dafa doy waar, te li ma gis dama koo gis ba noppi, wax naa ko avant ma Li ma ci xam mooy ama bu ma doon teg daal ci ëmma laay teg, moom laa gën a am yaakaar boobu. Waaw, kee nag junju doy na wax. Waaw.
Yàlla rek a xam nag.
Waaw.
Mais est-ce que du dem ba ci biir soxna si ñu dem ñu dëpp làmb ji?
Ba tey Mën naa dem ba ci, ndax fii mu nekk bëre moom reenum ñàmbi la rek, du yemba dam.
Mais Yàlla xam.
du weesa dam.
Mën nañoo dem ba Géew ba ñu wëlbati.
Ñu wëlbatikuwaat ko.
Ndax ñu bëri yeneen combat bi passé noonu la demee.
Yàlla sunu borom noonu la demee.
Seen la gis ni mooy daal.
Fi mu ne daal ci li ma gis, ah, bu ma doon teg ci Eumeu Sène laay teg.
Sène ngay teg.
Waaw, ci laay teg.
Tapha Tine nag ay mbokkam jug leen gaaw. Ayca, mi ngi noonu yaa booy, ñu bàyyi la nga tàggoo, gërëm ñi nga bëgg a gërëm, sant leen, su ko defee ñu joxante rendez-vous très prochainement.
Waaw, di gërëm sama bopp, di gërëm sama njaboot gi, di gërëm àndandoo, di gërëm ñi nga xam ne ñoo ma seet si tey. Sëñ Saliou, maa ngi lay siyaar, la gërëm, yow sunu sëriñ bu baax boobu ñu tuddale sëñ bu baax, ak sama doom ji di sama sët, di sama xarit, ma bëgg a wujjeeg moom, ma bëgg mu am jëkkër nu wute nu wujje, dégg nga.
Ayca, jërëjëf.
Di leen gërëm, di gërëm sunu wasila, di gërëm Yàlla sunu borom mi nga xam ne nag moo teg Sénégal ak dans le monde. Dañuy ñaan Yàlla def jàmm Sénégal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Bi jaal Moustapha, sàmmal nu sunu wasila yi, sàmmal nu géej gi. Te géej gi nag dama ci wax ba tàyyi waxati ci, te xale yi la ñu dégg, dafa mel ni dañ koo téyit. Wax naa guddi, wax naa bëccëg, def naa fay sarax, def naa lu ne, waaye mënuñu fexe ba mu deñ. Te xale yi bët bu set loo ci wax dañu naan ay dimbali ma dem sa barsàq mbaa barsàq.
Déggatuñ dara.
Déggatuñu, gisatuñu, mel ni dañ koo téyatut. Bàyyi leen géej gi, géej gi nee naa leen des na de, billaay des na.
Ayca, mi ngi noonu mbokk yi, kon lii la woon ak ki nga xamante ne moom mooy maman Fatou Ngom Saltigué. Numéro yi dina jàll à bas de l'écran. Wéy leen topp Medina TV, partagé, like, abonné, su ko defee dara dul la ci information d'ici et d'ailleurs. Jaa ngeen jëf.